Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: xad tafqadu asyaa jamila wa taxtaqidu bi annaha la tuawad, wa qad tatafaaja'u bi ashyaa ajmala tunsika ma taqadta annahu la yuawad, xazainullahi la tanfaddu, fakun waafiqan bi rabbika. Neena léeg-léeg nga ñàkk ay mbir yoo xam ne dangay foog ne sax dootu mëna am wuutaat. Mën na sax weesu ay mbir, mën na dem sax ba ci ay jëmm yoo jàpp ne dootul mëna amati wuutaat, waaye dangay am mbetteel boo jekki-jekke rek amaat yu la dikkal yoo xam ne danga naan sax moo gën yu njëkk ya, moo ko gëna rafet, moo ko gëna baax. Noonu it la deme ci jëmm, nga dem ba yàgg nga amaat ku la Yàlla booleel koo xam ne danga naan est-ce que sax gënul ku njëkk ka far. Kon noonu la lay deme ñaare. Mu daal di wax ne nag loolu mën na ñëw am solo ba fàtte loola la nga foogoon ne doosu la ko mën a wuutalal. Li waral lool nag mooy magasin Yàlla yi dafa dul jeex benn yoon. Mu ne la kon nag doy lool sa boroom, wóolul Yàlla rekk, su ko defee li ngay soxla danga koy am. Ab jullit wóolu Yàlla rekk a ko war ci lépp, bàyyi koog boppam itam ci lu ne, sabab yim ko digal mu def ko, yim ko moytuloo mu moytu ko. Li muy am Yàllaa koy xam te moo ko koy jox ci waxtu mu jotee. Nit ñami àndalit ak ñami boolool Yàllaa koy programme boole kook ñoom. Kon léeg-léeg mën nga ñàkk loo xam ne boo fàttee Yàlla moom yi nga xam ne mooy ki man lépp, mën nga foog ne lii de dootuma ko amaat. Waaye boo xalaatee tuuti rek sa xel dellu ci kàttanam gi ak sañ-sañam bi, danga gis ne loolu mën na laa dikkalaat mbaalu ko gën sax dikkalaat la. Kon loolu rek la xikma bi doon jàngale tey. Mën naa ne rek wàkkiirlu lañuy fàttaliwaat, ñu di ko gën a def, di gën a bàyyi sunu bopp ak sunu borom. Waaw, Cheikhul Xadim radiallahu anhu dey xamoon na ne lu baax lu waay di am Yàlla la koy jox, lu waay di ñàkkit Yàlla rekk la koy mën a xañ. Moo tax mu teeloona wax ne: yeddi li moxnin karimin nafiin samadin laali darahima tati min sulaytini. Neena woon sama loxo moo ko dee tàllal rek, ndax dafa jiitaloon duma tàllal sama loxo jëme ko ci benn mbindeef, daal di wax na sama loxo day ci Yàlla mu woomal mi nga xam ne mooy jariñe te mooy kilifa ñépp, falaa koy tàllal jëme, waaye duma ko tàllal jëme ci ay dërëm yoo xam ne day dikk ci ay as pouvoir wala boog ay pouvoir yu ndaw yoo xam ne daanaka seen doole bariwul. Kon xikma bi loolu lañuy jàngal. Ñu ngi sant ñépp, di gërëm, di jekklu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.